Kon ñu dem ci Mimi Touré bi, xanaa pare na. Mimi Touré démb yëkkati na ay kàddu wax ci ñàkk xañ gi ñu koy xañ ngir mu gis Ousmane Sonko, ba tax na daal waaxul na boppam dem ba ca bureau Maham Diallo. Maham mel ni ku ko mun te siggi xool ko. Ñu dem dellu si waat.
Dama ci profité nag yéeg seeti le juge Maham Diallo mi nga xam ne mooy joxe autorisation de visite yi. Toog di ko xaar pendant 2 heures de temps. Mu ñëw romb ma ci salle d'attente mi, nuyu ma, tëju ci cabinet, sañatul a génn. Ancien garde des Sceaux, lu ñu ma wax, bàyyi fi sa pièce d'identité. Moo tax ma bàyyil ko lettre ne ko vraiment maa ngi regretter ne ko Sénégal amatul élégance républicaine, ndax man maa doon quand même patron ma nekkee garde des Sceaux. Bu fekkee ne doo ma jox permis, mais amal courage ne ma madame l'ancienne garde des Sceaux, kaay toog, lii ak lii a tax mënuma laa jox permis de visite pour Ousmane Sonko. Donc encore une fois muy régression démocratique muñ musul a gis. Ablaye Wade dañ ko daan tëj di permettre nit ñi di ko seeti. Voilà. Et puis violation wu droit wu, voilà, détenu bi la, am na droit wu recevoir, am nañu droit wu dem seeti ko. Donc franchement dama ne woon damay sol sama daal man sama bopp dem toog ca salle d'attente ba. Ba may dem bàyyil naa ko bataaxal, bind ko ne ko je regrette que amul matuwaayu toog wax ma lu tax waroo joxe ay permis de visite, pourquoi. Kon tribunal ñu ngi xaar juge yi jël seen responsabilité. Ku ciy ragal président Macky Sall dem na deseetu ko fi, voilà, lu bari. Donc lan la ñuy ragal? Nañu gëm seen bopp. Voilà, ragal Yàlla aussi, gëm li nga xam ne.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu yi tooba tax mu demee nii, waaye warul woon a demee nii. Élément bi la ñu waroon a linké kii la xewoon démb, mais ñu ngi ciy ñëw incha Allah bu ànd ak dogalu borom bi gannaaw coon ñaa bi lay doon. Assane, gis nga Mimi Touré ba léegi xëyoon na fi ni sama tampon bi damaa dem ñu ni ma baaxul, te ñoom ñoo ko tampé woon, tamponné woon. Mu ñëwaat itamit ñu ngi koy xañ ba léegi mu gis Ousmane Sonko. Tey nag gën na koo dëggal, dem na ba bureau Maham Diallo, Maham sax nanguwul sigi xool ko.
Waaw, sant Yàlla, am si mbégte ak contentement bu rëy si bañ gi ñu koy bañ a joxal kii bi, te xam naa ni it bañ biñ koy bañ a jox fooy bi. Am nañ ci mbégte te xam naa ni it mooy gënal Ousmane Sonko.
Lu tax?
Ndax Ousmane Sonko ñi nga xamante ni jot nañoo dugg, biñ génnee lañ ko yàqal lépp loo xamante ni amoon na foofu. Waaw, te it wërta demee noonu, ndax Ousmane Sonko biñ ko dugalee foofu mi ngi nekkoon si jàmmam ak salaam, ñee dem seeti ko, mu dalal leen si jàmm ak salaam, waxtaan ak ñoom, ñu génne nettali la fa am lépp. Xamal leen Déedéet, dañoo war a génn daal bi ñu ñëwee rek ñu ne ah, Ousmane Sonko seeti nañ ko, mi ngi si jàmm, mi ngi si salaam, jàpp seen bopp.
ni kon waruñu woon a génne la na ci biir.
Mais ñoom ñëpp def révélation, ñi naan ma ngay entraînement, ñi naan ma ngay tel bal, ñi naan am na fa espace bu yaatu, mel ne maam may ko pil kii bu rëy bu mel ne ma nga këram.
Waaw.
Loolu ñu def noonu.
Sax Ousmane léegi la gën a belli.
Léegi la gën a belli, léegi la gën a nàngam. Nañ xool ñoom bañ fa jógee, nañ fa demaat xoolaat fañ ko fekkoon ak nam nekkee woon ak léegi nii, nañ dem xool ko ba xam ba ñuy nettali.
Nii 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 nii.
Waaw, nañ xool ba ñuy nettali fa Ousmane Sonko nekkoon ak nam nekkee woon. Nañ dem xoolaat ba xam noonu la nekkeem déet.
Da ngay révélation ngay def wala?
Waaw, nañ dem xool yi, dama leen a yebal ñoom ña nettali woon. Buñ fa demaatee dinañ xam ne seen nettali boobu erreur bu rëy la, waruñu ko woon a nettali. Waaw, nañ dem xoolaat bu baax a baax fa Sonko nekk ak si disposition yi.
Non non, mais Assane, bu fekkee révélation la yow tamit.
Damaa wax rek, dama leen a yebal ñoom ñi génnoon nettali naan ma ngay fubal, ma ngay def nangam. Nañ demaat xool ba xam léegi buñ ñëwaatee ñoom lan la ñuy nettaliwaat. Ku fa dem ñëwaat doo nettaliwaat loolu.
Yow da nga cee xam leneen lu wuteeg loolu.
Non, dama leen a wax rek, dama leen a yebal ñoom ñu dem xooliwaat Sonko. Waaw, kon am na yoo xamante ni boo demee seeti nit mu nekk si jàmm, boo ñëwee neel seet nañ ko, waaye feedu këram nañ ko bàyyi mu dem këram wax wax, waaye ne bu ñëw fàtte nga ni sax dañ ko war a bàyyi mu dem këram, ma ngay fubal, ma ngay entraîner, ma ngay jàng, ma ngay def nii, loolu kay jëru ko.
D'accord.
Kon nañ xoolaat bu baax ñoom buñ demee lañ fay gis ak la ñuy nettali. Nettali bu bari bi jëru ko. Ousmane Sonko fuñ lu mu privilège yi ñu ko mënoon a jox si ay xat-xat la nekk.
D'accord.
Waaw, nañ ko ñaanam génn dem këram.
Nañ ko ñaanal mu génn dem këram. Alaaji, noo gisee Mimi Touré ba léegi càkkuteef gi mu am mooy gis Ousmane Sonko, état bu Sénégal di ko xañ?
Waaw, mais Assane, loolu li nga expliqué sànq, loolu du ci Ousmane Sonko la baaxoon de, ci ñi ko tëjoon la baax boo xoolee. Waaw, parce que li ñi doon nettali, bi ñuy nettali, nit ñi dinañ am beneen gis-gis boo xam ne moom lañ doon xoolee ñi nga xam ni ñoo ko tëj. Xam ni mën nañu xalaat sax ne bon, vraiment jox nañ ko respect, jox nañ ko kii, jox nañ ko loolu. Loolu ñoom seen yëkkatiku la. Mais bu fekkee ne leneen daf cee am, comme que firiwoo li ngay wax. Bu fekkee ne leneen da cee am ñu changé waat yëf yi moom, loolu moom luy delluwaat ci luy yëkkati Ousmane Sonko la, mais nekkul lu koy tuutal. Waaw, parce que xañ nit ki, boo xañee nit ki ay yelleefam, Yoo xamante ni moom li mu yelloo boo ko joxut, du caaga ni da nga ko xañ, mais yow lan nga xañ sa bopp, yow mi ko waroon a jox te joxoo ko. Li nga xañ sa bopp moo gën a rëy li nga ko xañ.
Waaw.
Waaw, parce que après nit ñi yow dafa am leneen lu ñu lay xoolee, mais kii dañuy xool yërmande gi day gën a dellu ci moom. Su fekkente ni bi exactement la moo tax pareen saa yi bàyyi visite yi ñooñu génn ñëw expliquer. Dafa nekk loo xamante ni bi lu baax la, te it luy indi dal la, luy indi kii la. Mënoon na nekk sax loo xamante ni bi mën na bañ a gën sax ci Ousmane Sonko bu baax a baax. Parce que am na ñenn ñoo xamante ni bi sax mënoon nañu dugal yenn rumeur ci suuf. Loolu yëpp bu ko amee avantage yooyu, c'est parce que est-ce que nekkul dafay waxtaan ak gars yi. Est-ce que nekkul mën nañ dugal leneen loo xamante ni bi luy yàq la. Donc kon ñoom buñ defee lëlee tamit, pour man gisuñu carrément li nga xam ne moom la ñu def. Mimi Touré nag dem nañu ne ko sa tampon bi te moom tamponné wut. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Defe naa bu fekkente ni dañ ne ko sa tampon bi, ñu jàpp ni moom moo ko tamponné, dañ ko waroon a téye, waaye Mimi warutoon a ñibbi këram.
Déedéet.
Mais le fait que ñu ne ko sa tampon bi, donc xam nañ ni tampon bi seen ab tampon la.
Ñoo ko tamponné.
Waaw, le fait que nag ñu xam ni seen ab tampon la rek, booba la am sañ-sañu war a dugg. Parce que le fait que téewuñu ko rek, dañ ko war a bàyyi mu dugg. Parce que bu fekkoon ne tey man damaa jël ab tampon ne lijjanti pour dem gis ko, te fekk ne sama tampon bopp la, maa ko lijjanti, ñoom bu ñu constaté ni tampon bi du yoon, dañ lay téye ne la toogal ne la yow.
Dëgg la.
Parce que tampon bi foo ko falsifié. Bii du sunu tampon, du kii. Kon le fait que ñu daal ne ko tampon bi kii ba nag bàyyi ko mu dem, mooy nangu nañ ne tampon bi moom seen ab tampon. Voilà, léegi nag bu fekkente bi ñëw na pour gisanteeg Maham Diallo, parce que li Mimi Touré wax, dama gis ni daf ma décrire nit koo xam ni li muy def bugg ko. Waaw, loolu la wane ci biir wax ji quoi. Maanaam Maham, le fait que nangu koo xool, le fait que mu dugg biroom nangootu la génn, bañ a def ak moom face, peut-être que ni nekkul ni moo yor dogal yi. Yi tax yi xañ Mimi pour mu gis li nga xam ne moom la gis, comprendre nga. Léegi nag mu ne naa préféré daw ko. Mi ngi mel ni rek tey waajoo xamante ni bii tey amel na la ab kii boobu, sa patron nee na ko waa ji bu ñëwee dafay laaj kii, waaye fexeel daal ba bu mu yegsi. Léegi nag ngay wut ay pexe ba bu mu yegsi. Comprendre nga, maanaam doo nekk à l'aise quoi ci li nga xam ne moom ngay def. Maanaam ni mu décrire Maham dafa mel ni nit ku nekkut à l'aise, te loolu nag warut ñi nga xamante ne bi ñooy juge yi. Juge yi, Abdoulaye def naa mës na ko wax ne kenn tënku leen. C'est que bu ñu nangu kenn koo xam ne da leen di tënk. C'est que liberté, loo ko jëndee ci àddina, maanaam libre liberté nag du nit koo xam ne yaa ngi wëndeelu di dem ak a ñëw, di xëy wàcc jóge sa kër kii. Non, non, mais sa bopp nga libre.
Macha Allah.
Nga xamante ni bi yow tey li ngay def da nga koy def ak sa teeyu bakkan, ak sa li nga jàng ak li nga gëstu. Loolu mooy liberté. Pareen saa yi juge mën na tëj nit sax, fekk ne moom moo nekk ci kaso bi. Mais ki mu tëj tëju ko.
Macha Allah.
C'est parce que ki mu tëj moo ko gën a am l'esprit libre, parce que moom leer na ko ne bu sañoon mel ni ki mu tëj. Comprendre nga? Mais munu koo mel. Parce que courage la pour nga mel neen na ni. Donc loolu aussi tamit il faut ñu bàyyi ci xel.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, nañ ko bàyyi moom Mimi Touré ngir mu dem def ni comme ay nawlem ya fay dem di seeti Ousmane Sonko.